Mbooloo mu doon benn, tënku ci genn kàddu, am benn bëgg-bëgg ak benn yéene, jublu ci jenn jëmm muy Serigne Saliou. Mooy fondation ànd jëfal Serigne Saliou. Mbooloo mu takku laxasaayu jaaju dëgg ma lenn rek te mooy jëfal Serigne Saliou. Fondation ànd jëfal Serigne Saliou. Ay ca morit kon ndigal la jëb na, yitte ja door na, ñu waajal ndigalu ci suñ kanam. Fondation ànd jëfal Serigne Saliou taxaw temm ngir yeesal bagage yépp jëm ci wàllum logistique, la ko tàmbalee ci baas, bool, mbana, bassan, matelas, ba ci sax ay matériel audiovisuel. Lii yépp mbokk yi, fondation ànd jëfal Serigne Saliou fas yéene ko yeesal ba mu yees peq ngir jëm ak moom xel koom. Toogaay amatul, jug taxaw jot na. Taxawu daara ji sama yitte la. Objectif bi mbokk yi 5 millions la, lu ci waay dugal rek sëriñ bi nga ko defal. Kon mi ngoog, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, jaarale leen ko gaaw ci numéro bile 76 145 52 52, 76 145 52 52. Fondation ànd jëfal Serigne Saliou, jëf ju ànd ak ndigal. Ay ca murit, bu wax ji bare du ñoom, waaye bu jëf jërëyee rek ñooma.